Jàppul kenn bawul wala te ngeen ci xeex sonn si seen clash yi te fekk nit mu jeex fan su bu ne ngeen ba rappeur mu daal di dugg géew dof la wala réew yenn rappeur yi di beew boo leen mayul kolom xale yi xam rabi du dem mais lu tax yenn paa yi bëgguñu booy yi dem partagé xam-xam nu ñuy wutee ko rap Galsen dañ ko war a nëppalaat ñu ngi fete 10 ans bi dañu war a gën a wax.
Jox ma sa five wala sa four. Hey, rap du four yaa. Jox ma sa five wala sa four. Hey, rap du four yaa. Jox ma sa five wala sa four. One, rap du four yaa. Jox ma sa five wala sa four. Rap du four yaa.
Salaamaaleykum.
This is the public service announcement brought to you. You about to witness the strength of the street knowledge rewrite by the girl.
Hey ladies.
Ladies,
I wanna hear you say queen. Est-ce que vous êtes là ce soir? Let's go! I wanna hear you say, I wanna hear you say, I wanna hear you say, Okay.
queen.
I wanna hear you say, I wanna hear you say, I wanna hear you say, Okay.
queen.
I will survive ñoom ñëpp ci kàmb seeni prêtre yi lay tag sama xalima real queen ma ne fii noonu du euphorie yaa ma jënki ma génn sa démb ah teel ma sa gàtt bu roon duñ ko jox ku ñuy gos right loo gën a féegee ku yor demi jas dañuy puusul paasul gën a nii jëmu aat ñoom dañu wéra di man may wéral kuy jaay tërë di maa koy tërëf ñoom dañu safadi man du ma sara.